Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Ousmane, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te sant mbokk yi ñuy déglu yëpp, di sant Yàlla bu baax, di lu ci yonante bi alayhi salaatu salaam, sant Sëriñ Touba, sant Cheikh Mouhamadoul Fadal mi ñu booleeg Sëriñ Touba. Tey tàmbalee wax ji di ñaanal Cheikh Sidil Makhtar, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba mu li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp mu àggale ko ci sago te ñu fekk ko te ànd ko ak moom. Ñu di leen ndokki leen ñëpp nag, di ndokkeel Hizbut Tarqiyyah ci liggéey bu rëy bi, liggéey bu rafet bi. Di daaw lañ ko tàmbali woon, tey mooy deuxième édition bi. Ku fi ñëw ku ne sa xel dal na, sa njort gën a rafet, sa yaakaar gën naa dolliku, te it am nga mbégte lool, ndax xam nga ne sëñ da nga xam ne sëñ bi rek leen ñor. Kon ñu leen ci ndokkeel, di ko tàmbalee seen jëwriñ sëriñ Aatu ak ñu topp ci moom ñëpp, kuréel yëpp rek biir réew mi ak bitim réew. Te it innovation bees la ci màggal gi, ndax daan nañ màggal waaye daawul am exposition bu toll nii. Defe naa daaw lañ ko tàmbali, waaye ku fi ñëw bu ren bi xam ne yokk na, te it qualité bi gën naa soppeeku. Te kon bu ko defee ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm, te di xamal ne nag ñëpp war nañoo dolli nag góorgóorlu wala gën a bennoo, ñëpp nekk benn say ci gannaaw Cheikh Sidil Maxtaar, te gën a xam ne ay chantier yu dul jeex ngeen fi junj. Dama jàpp ne exposition bi ay junj la, phase bu ci nekk rek ci yoon.